Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare ci turu Almaxrusa reeteet ndoxum Touba. Di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kulu murit. Di nuyu bu baax Sëriñ Moustapha Mbàkke Duyoli, jëwriñu kuréel gi di Almaxrusa reeteet ndoxum Touba. Noonu it lañ nuyoo bu baax Sëriñ Moustapha Bousso ak mboolem kilifay reeteet bi yépp. Seen mbokkum taalibe Mbàkke Jeng Touba Mbabarel moo leen di nuyu te di leen ziyaare baax. Ci yëkkati kàddu nag di ko jëmale ci kuréel gii ñuy wax Almaxrusa reeteet ndoxum Touba. Ndax Yàlla dafa dogal ñu dëkk fee ca Touba Mbabarel ci kilifteefu Alxaaji Mbay Sàll, chef de village bu Touba Mbabarel. Di nit ku baax, ñu koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram. Yàlla dafa dogal Touba Mbabarel dafa manqué woon am ndox ci jamonoy màggal ba ginnaaw màggal, diirub 6 weer daanaka mën nañ ko wax. Ci leen dégganteeg kuréel gii ñuy wax Touba Almaxrusa reeteet ndoxum Touba. Ñu xamal ma ni kat damay waxtaan ak kilifay koñ ba ngir ñu dajee ñu ñëw bokk waxtaane ndox mi. Ma dem sàkku ko ci Alxaaji Mbay Sàll, mu jox ma ci ndigal. Waa Touba Almaxrusa reeteet ndoxum Touba def délégation ñëw, ñu bokk waxtaane jafe-jafe yi nga xam ne ci koñ bi. Xam da daan metti lool ci ñuy am ndox mu naan wala am ndox mu ni sangoo wala ba sax ndox mu ni jàpp pour dem ci jàkka ja, ndax noonu laa ko waxee woon ci vidéo ba. Yàlla dogal nag biñ ko defee toog 3 fan, Yàlla dogal suñu waxtaan woowu ñi nga xam ñoo yore wàllu defar bi di waa Maawook ñaari kuréel yi gouvernement bi tekki dëkk bi, ñu daal di defar forage bi, ndox mi commencé ñëwaat. Man Mbàkke ci laa daal di def benn audio sant ci waa Reeteet ci taxawaay bu am solo boobu ñu def, waaye it ma sant ci bu baax waa Maawo ci Pastef ak pas-pas bi ñu def ba nga xam bi ñu déggee sunu njàmbat rek taxaw nan ci defar forage bi ngir nit ñi amaat ndox. Ma sant ci bu baax waa Touba ci kanam, jaarale woon ko ci turu Serigne Xaarim Diouf, ndax diirub li Touba Mbabarel li manqué ndox, Touba ci kanam chaque jour ñu ngi fay yónnee seeni oto. Nga xool ni lan fay yónnee ci oto ci journée xaalis bu baree baree bare la. Waaye comme mooy itam kuréel la goo xam te nii taalibe Sëñ Touba yi ñoo ko moom, moo tax fépp fu taalibe Sëñ Touba yi nekk di sonn rek, Touba ci kanam daf leen di jàppale ak lu mu leen mën a jàppale. Ba tax na ma yëkkati woon audio boo xam te ni audio WhatsApp laa ko defoon ngir doon ci sant ak di ci gërëm ñetti kuréel yi ma tudd léegi, muy Reeteet bi feeñal liggéey bi, ak Maawo bi xam moo saafara jafe-jafe yi, ak Touba ci kanam ba nga xam ne nii bi yëf yi méttee ñoom ñoo taxawoon ngir jàppale askanu Touba Mbabarel. Ci laa nag dagg carte membre ci kuréel gii ñu wax Reeteet, daal di dugg ci groupe bi. Bi ma duggee ci groupe bi tamit tëb ma tëb nekk di vocal wala dama doon déglu di xool kuréel gi fan lañ jëm. Ma dugg ci kuréel gi di leen déglu lu tolloog 2 weer Yàlla yoo xam man duggul fa sama benn vocal, damay déglu rek. Waaye ma xool xam ni kuréel gii kuréelu faj aajo la, ndax li tax mu nekk kuréelu faj aajo, man benn sama aajo ju faju ci sunu koñ moo ma dugal ci kuréel gi. Waaye dégluwaat naa tamit gisaat yeneen koñ yu dëkk ci dëkk bi yoo xam te seen aajo fajoo na ci kuréel gii, kon kuréelu faj aajo la. Loolu nag gën maa poussé ba nga ma commencé di àddu. Ma gisit ni kuréel gi groupe WhatsApp yu bari boo ko ubbee balaa mat semaine 2 semaine day fees dell. Waaye gis naa ne groupe bi kat 51 personnes dong laa gis ci biir groupe bi. Lan moo tax groupe boo xam da nga caa bokk te toujours ña ngi lay laaj ëddiya ngir di ci liggéeyal askan wi, waaye amul dara lu jóge ci kuréel gi di jëm si ci yow. Ñi ci nungoo bokk bariwul, te loolu mooy kuréelu Almaxusa reeteet ndoxum Touba. Ndax chaque jour koñ bu nu war a dem laajuñu waa koñ bi ñaar dërëm, dajalewuñu xaalis, defuñu dara. Ñi bokk ci kuréel gi jël seeni engagement, ñoom lan naan koñ sàngam war naan faa dem tey. Lu waay man ci wàllu gasoil, am na ñu nu aali oto waaye amuñu gasoil bañ ci def. Ma déglu loolu, ma gis kenn ku ne joxe lu waay man ñu jëndee ko gasoil dem. Ñuy defit fan daan dem, buñ demee ay.
Ay portable lañu yor di film. Ñu gis ni lu nu film portable na mu war a baaxee du ñu baaxee. Nga gis ñeneen day jógaat weddiwaat. Ci lan ni kat war na noo kon wut benn caméra boo xamante nii dinañ ko mën di liggéey liggéey bu sell, di ko jël jëlin bu sell ba xam kenn dootu mën tee weddi leen wax. Caméra booba tamit ñu ni lu waay mën na ko ci def te Yàlla rek tax ak Sëriñ Tuubaa mi tax ñuy liggéey. Ma gisaat mbokki taalibe yi commencé di kenn ku ne di joxe waat, kenn ku ne di joxe ba caméra ba mat. Man ci laa xam dëgg dëgg nag lii mooy kuréelu jaayante, ndax lépp lu la laaj la tax ñu laaj la fa laan koy def, te dara taxuñu la koy laaj du dul bëgg a gën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi. Ci laa jël sama engagement nag doog a dem di teewee réunion kër sëñ Abdou Dia Duyeli gii nekk ci jumaa ji. Bi ma demee réunion ci la ma Sëriñ Moustapha Mbacke Duyoli mi nga xam moom moo jiite kuréel gi, ci la sàkku ci man Mbacke jeg mii sama jëmm ji xeeb ji ni dama bëgg nga ànd ak Sëriñ Mourtala Gaye ngeen nekkal ma ci communication. Lii mooy sama doxin, lii mooy sama taxawaay ci kuréelu Reeteet. May dénk nit ñi, askan wépp, di wax ni nëbbu ay jafe, nëbbu jàngoro dafay yokk jàngoro waaye du saafara jàngoro. Te pas-pas bin am ba ni béréb sàngam manqué na ndox ngir bëgg ña nga xam ñoom la sëñ bi dénk wàllu defar gi ñu ñëw defar ko. Ful la jën am ba wax ni kat fii manqué na ndox ba ñëw defar ko, ful la jooju la ñuy am ba buñ ko defaree ñu taxaw waxaat ko ni defar nañ ko. Te it ñu bàyyi xel ni Sëriñ Muntaxa Mbàkke moo jox kuréel gi tur wii di Reeteet. Man mii ker ba ma déggee reeteet damaa laaj lan mooy reeteet, ñun ma reeteet am picc la moo xam day nekk ci àll bi, bu gisee lay lore day taxu di sab di sab ba kera ñuy saafara loraange jooja. Looloo tax sëñ Muntaxa jël kuréel gi tudde ko reeteet ngir bëgg fépp am jafe-jafe ndox ci dëkk bi ñu taxaw di ko wax di ko wax ba ñin ko dénk ñëw defar ko. Loolu nag man damaa gisul lu ci jar xuloo, damaa gisul lu ci jar xiiroo, damaa gisul lu ci jar ŋaayoo, damaa gisul lu ci jar noonoo. Dafa am ñoo xam nag lu baax ñoru leen, ndax Touba toujours dañ koy wax fanweeri forage ak nangam mënta nekk ci dëkk. Forage bu ci nekk war a mën a jël lu mat 20 kilomètres. Loolu boo ko boolee ay kilomètres yu baree baree bare lay doon, ba pare dëkk bi dëkk ci ñàkkum ndox. Am na lu ci nekk. Kon nan leen dimbali suñu bopp, dimbali sëriñ bi, sagal suñu bopp, sagal sëriñ bi. Ndax nag wax dëgg Yàlla sabotage bi nekk ci ndox mi war nañ cee góorgóorlu baax a baax a baax a baax, ndax metti na lool. Ab dëkk mënuñ caa nekk lu mat fanweeri forage ak lu topp nekk ci dëkk ba, te Mbàkke Bawol gii ñu taqalool benn forage la am, kenn mosu faa dégg manqué ndox. Touba am fanweeri forage ak nangam lu topp ba pare ñu dëkk ci ñu manqué ndox. Touba ci kanam man seere laa ci li muy ñàkk ci gaasuwaal ak oto di mayam ndox ci dëkk bi kenn xamul nu mu toll. Yeneen kuréel ak yeneen kuréel ak yeneen kuréel noonu. Te forage bii di jaay ndox mu neex mi kenn mës a gis mu paan. Boo fa demee ñaata oto ñoo fay taxaw di duy ndox di dem dugg ci dëkk bi di jaay ndox mi nga xam te nii yow forage bi yàpp oto yi fees del du manqué ndox ba pare tiwo yi bëgg a manqué ndox. Oto yi jaay ndox fanweeri oto bu ñu taxawoon ñoom ñëpp a yàpp ndox ba fees del dem jaay te tiwo bi mënta am ndox, kon dunoo tëj wan wi. Nan ñu dimbali seen bopp, dimbali askan wi, dimbali sëriñ bi. Mbir mi metti na lool wax dëgg Yàlla, ndax nit ki looy la mën a manqué ba mu desum ndox. Touba Mbabarine géem a dëkk, quartier Sëñ Saliou ba ma dëkk, may nuyuwaal délégué quartier sëñ Modou Dieng ma fa bàyyi Mbay Sall teg. Amuñu courant, mais la ñuy manqué courant ña ngi koy muñ, ndax courant mën nañ ko muñ, mën na wut suñu salaire wala suñu leneen ak leneen ak leneen, waaye ndox moo nekk loo xam te ni ku ko manqué ci koñ mënatoo am sa dundin bu baax, ndax mënatoo sell te ku sellul sa jaamu Yàlla sax day des. Kon nag nan ñu dimbali ngir Yàlla li lay rasul. Yéen ñi nga xam yéen la Yàlla dénk suñu borom teg leen ci kanam ngeen war a defar dëkk bi ci wàllu ndox mi, dimbali leen ci li lay rasul te ngeen xam ni reeteet du seeni noon. Reeteet lépp lu baax lu ngeen nekk dañ cey ànd ak yéen, sant leen ci, gërëm leen ci. Waaye tamit nag bu ngeen amee ful lay nekk ca safaan ba, di leen am ful lay reeteet leen ba àdduna bépp xam ni reeteet na leen ci lu bon lii ngeen nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.